Téere bi nag comme naxu lay jàngale, boroom mi ngi ko tàmbalee ci comme ni téere naxu yëpp di tàmbalee ci alkalaam. Kalaam mooy tekki wax ak, ndax ismu masdar la, masdar ma mooy fi'il ja mooy këllama yu këllimu, masdar mi waroon a doon takliman, comme kallama Allahu Musa takliman, Yàlla wax naag Musa ak wax ak. Léegi nag ñu jëfandikoo ismu masdar bi ni kalaam, comme ni ñuy waxe tallaqa yutalliqu, waroon ni tatliqan waaye ni talaaxan. Li tax ñu wax ko, li tax ñu di ko defee noonu mooy parce que kalaam day loo xam ne ci diggante ñaar lay doon, ndax benn toujours day am kuy wax ak kuy déglu, kon wax ak la mën a doon. Benn ñoom ñaar dañoo jàkkaarloo di wax, mbaa kii daa bind ba fi ki ci des dikk di liir, te koy ba tey wax ak lay doon. Waaye wax nag ni muy mel nga xamante ni moom lay mel correct, nga xam ne boo ko fa bàyyee, boo ko bindoon ba faat, ku xam langage bi ngay waxee bu fa dikkee bu ko liiree mën koo xam, wala bu ngeen jàkkaarloo yaak moom boo ko waxee bu la dégloo mën a tontu. Dafa am condition yoo xam ne na lay mel war a mën a mel noonu. Loolee nag la ca la tàmbalee, mu ne la alkalaamu, te mooy tekki wax ak. Mu ne alkalaamu nag huwa moom al lafzu baat lay doon, al murakkabu bu ñu tegale, al mufiidu bu am njariñ, maanaam boo xam ne day wax lu loo xam ne ki muy waxal dafay am lu mu koy tax a xam, loo xam ne bu dul woon ak moom xëy na du ko woon xam. Bil wada'i, te it fekk mu amee ci tëralin wi arab di waxe. Loolu moom la wax. Maanaa kalaam am na ci langu arab ñaari maanaa. Am na kalaamu luxawi, xam ne am na ci langage loo nga xamante ne ci luxa bi littérature am na lu ñuy loo xam ne mën na fa tekki kalaam, waaye buñ dikkee ci naxu du ko tekki. Su dee ci naxu nag moom bi koy tekki daa am ñeenti fonction yoo xam ne faw mu am leen, dafa am ñeenti critères yoo xam ne faw mu yor leen. Faw mu doon baat, baat ba it du doon benn, faw mu doon mat ñaar jëm kaw. Ñaari baat yi jëm kaw it faw ñu jariñ sens boo xamante ni bii du boo xamante ne bu ñëpp di xam la, bu badahi boo xam ne nit day judduwaal juddu xam ko, fekk du mel noonu. Bi ci des it mooy faw mu doon itam ci tëralin wi arab di waxee. Yii ñeent kalaam duñ ca mën a ñàkk. Su dul loolu nag kalaam ci luxa moom mooy lépp loo xam ne buñ ko waxee nit mën caa jariñu, donte ab junj la, donte luñ bind la, loolu ci naxu, donte luñ samp la, lool ci naxu mën na doon kalaam. Waaye ci luxa mën na doon kalaam. C'est-à-dire miir bi ñu bind ni dañuy tere ku fi tox mbaa dañuy tere ku fi saw, loolu ki ko fa fekk gis ko dañoo wax ak moom. Mbind moomu mu fa fekk kalaam la ci luxa, waaye bu doon ci naxu du kalaam. Kii dem ni yor otoom daw ci tali bi, feu rouge bi nga xamante ne moom la jub, làmp tàkk, daa wax ak moom. Moo xam dafa tàkk mu vert kon daf ko jox ndigal ci dem, wala dafa tàkk rouge kon daf ko jox ndigal ci taxaw, wala dafa tàkk xaw a marron wala xaw a jaune, c'est-à-dire kon daf ko jox ndigal ci préparé wu, xam ne bu vert baa ngi bëgg a tàkk pour mu dem. Waaye lu mënti xew ab junj la, lool du kalaam ci naxu, waaye du tey ca luxa ca moom fa ñuy waxee ak moom kalaam la fa. Kazalika tam loo xam ne dañ ko samp kalaam la. Ki fekk kuy julli mu ne ana yoonu jàkka ja, wala ana yoonu marché ba, wala ana nangam, mu yëngal bopp bi wala mu yëngal loxo bi wala mu joxoñ ko, loola kalaam la ba tey ci luxa. Waaye ci naxu yooyu duñu kalaam. Kalaam ci luxa daal yii ma la wax ñooy ci naxu moom yooyu moo cay am. Dégg nga ko, mooy c'est-à-dire day doon baat. Baat bi nag mooy day doon son bu génne ci diggante ñaari tuñi kiy wax, ñu mën koo dégg, xam araf yiñ koy bindee. C'est-à-dire bu ñu nee alkalaamu, ki koy dégg dégg son bi, xam alif biñ fataa, laam biñ sukkoon, kaaf biñ fataa, laam biñ fataa te madd ko, mim biñ dàmm. Mooy Loolu moom lu mel noonu la ñuy wax lafdu. Al lafdu luxatan ar ramyu, wastilaaxan as-sawtul xaariju min famin naatiq mustamilan bi baadi xurufi alxijaiyati. Looloy lafdu. Faw mu doon lafdu nag. Lafdu baat faw ñu mat ñaar, ñaari yaat faw ñu jariñ maanaa mu am solo, te fawit mu nekk ci bil wad'il arabi. Loolu mooy kalaam. Kalaam moomu nag dafa am ay éléments yoo xam ne ci la mën a composé wu. Pour kalaam composé wu, dafa am ay éléments yoo xam ne ñooy mën a ànd ba kalaam am. Loolu la ne wa aqsaamuhu salaasatun. Ay xaajam, maanaam éléments yi nga xam ne ñooy composé kalaam, foo ko fekk benn ci ñett yi ñoo fa nekk, soit ñu daje fa mbaa ñaar ya nekk fa. Mooy day doon ismu, tur, ak fi'lu, jëf, wa xarfun, aku araf. Jaa a woo xam ne daa ñëw li maanan, pour jariñ maana moo xam ne ci lim àndal lay nekk, waaye du nekk ci moom araf wi ci boppam. Loola foo fekk kalaam noonu lay mel. Isim danaa la wax mooy lan, waaye nanu njëkk a i'rab lii nu weesu ba pare.